Ok, Soso, Soso ñëwul. Aliou, mayel Soso, s'il te plaît, réseau bi day daw. Soso ñëwul.
Waaw, Nuyu naa leen. Waaw, nuyu naa leen yéen ñëpp ñu fi teew. Waaw, maa leen déggu sànq ba tey. Man li may wax mooy, xam nga, Aziz Ndiaye.
Aziz bu demee bay maye terrain bu 15 millions pour kii nga xamante ni pattul, laggiwul, gumbawul, dara dalu ko, mën na dem liggéey. Na fàttali ko am na rakk bu mu bokkal benn baay, tudd Koura Ndiaye, mu ngi jàmm gën. La may wax, waa jàmm gën mën nañ ma doon seede. Démb am na sax ñu ma contacté, mais loolu c'est pas important, mais dama.
Excuse-moi de, xoolal, tëjuma sax sama micro baa ngi jéggalu. Soso, vas-y, daa am ku ma ko yónni.
Waaw, moo tax ma noppi pour ñay mën a dégg. Waaw, man li may wax mooy, xam nga, ça doit pas être facile non plus. C'est pas pour défendre Aziz Ndiaye, ndax man xamuma ko, mais ça doit pas être non plus facile. Mais yow, tu as raison, Kali, tu as parfaitement raison, parce que xam nga, su demee ba ñu ne franchement guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, paix salut sur lui, muy gàmmu Tiwaawan, defe naa ne suñu dee caaxaan année bi yëpp, defe naa ne guddi boobu war nañoo sellal daal, wax dëgg fa Yàlla nag, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga, donc man, pour man aussi, la prochaine fois et en est que qu'il en tire des leçons, parce que voilà, àddina moom tous les jours apprentissage la, ñëppay juum, muy man muy ñëpp, àddina ñëppay juum. Waaye na xale jigéen yooyu di ñëw foofu, la prochaine fois que Aziz Ndiaye, il nous entend de toute façon, qu'il puisse avoir encore plus de personnalité, parce que avoir plus de personnalité, c'est-à-dire les femmes qui viennent là-bas n'ont qu'à bien se tenir. Mooy wax ci suñu ñëwee sol lu normal, parce que ñu ngi naan aussi oustaz Modou Fall juum na moom itamit ci yenn kàddu yu mu def et tout et tout et tout, mais dañuy fàtte jigéen ñi, parce que lii lu ko indi yëpp, c'est toujours les femmes. Defe naa ne nag sol grand boubou ci gàmmu wala màggal Touba, et puis c'est très classe, wàññiwul kenn lenn. Waaw, ñoom itamit suñu solo woon lu jot, defe naa ne problème bii yëpp du fi am. Ba Aziz Ndiaye, je suis désolé di paniquer di live wala quoi que ce soit. Gars yi tamit, yéen ñii di tamit di ruube tamit, wàññi leen ruube bi, parce que jullit du ruube. Waaw, loolu lu tax may wax loolu, fii ñëpp def nañ fi erreur. Waaw, te aussi il faut accepter les critiques. Man Soso nangu naa ay critiques, moo tax j'essaie de m'améliorer en tout cas, mais mënuma ne maa fi gën, parce que nul n'est parfait et être humain boo gis ci kaw suuf day def ay erreurs. Mais la prochaine fois, moi je vais, c'est pas pour attaquer les femmes, mais je dis ce que je pense et sincèrement, la moindre des choses, c'est de savoir comment se tenir le soir, surtout ci juddu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, s'habiller correctement, sol seen grand boubou yu am base, am valeur, am classe, door seen col foofa toj. Loolu laa amoon pour wax. Dans ce cas, suñ ko defoon, pàccaluñu, yëngaluñu, tooñuñu, problème bi du am ba ñuy manquer de respect Aziz. Voilà, merci à vous. Di jéggalu nag bu fekkente ne yaanaa dañ koy jël dara, c'est pas pour rien, mais je dis sincèrement ce que je pense. Lu tas jigéen a ko tas, mooy problème bi. Voilà, donc merci Kali pour l'invitation et puis
Kali Kali, ñaari baat rek laay.
Soso, am na solo sister, maa ngi jéggalu sax, maa ngi nekkoon si leneen, mais gars yi comme ñu ngi lay dégg rek, am na solo, maa ngi jéggalu.
May ma ñaari baat, may ma ñaari baat.
Aliou, bismillah.
Waaw, ñaari baat yi ma ciy teg mooy yi Mbaye mujjee wax. Gis nga mag mu toll ni Seexul Xadim, mag mu toll ni Seexul Xadim jël mbindam bind ne képp kuy ñëw ci sama màggal gi te namm ci di faat benn waxtu, bépp togg boo fi togg, yal nañu Yàlla attee ci loolu. Kon mag boobu foolu foowul fooluwul. Nga jël mag bu toll ni Cheikh Seydi Hadji Malick, woo ñi mu àndaloon ñëpp, ñu dajaloo ci benn mbaar, mu ne leen su ma demaatoon suba ma ñëw, ma ne leen kat wax dëgg Yàlla, diine bii ma leen woon, jàngal leen ko ba ngeen mokkal ko, diine jooju nekkul diine dëgg, nan ngeen di def? Mag ñi ne ko dañu lay ñaanal Yàlla, Yàlla indiwaat la, dañu xam ne dangaa réer. Loolu la ko mag ñi wax, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, ba ñi ma nar a féetewaat ginnaaw, maanaam ñi nar a topp sama ginnaaw, am nañu ngëm-ngëm bi, am nañ fi ñu jaar, am nañ yoon wu ñu war a mën a jaar. Li fi des mooy li fi mag ñi, mag ñi amul lu ñu bindul bàyyi fi. Bind nañ lépp lépp lépp, bind nañ bàyyi fi. Lan moo fi des mooy nit koo xam nit ku nekk nga yor sa mbonuk bopp di ko jéem a jaxase ci mbindum mag ñi. Loolu moo fi nekk. Waaye sunu borom day tracé nga effacé, waaye dafay tracé waat nga effacé beneen tracé bi. Yonent Yàlla du tracé de, daf lay effacé ba pare doogal tracé, ndax dootoo gisati trait bi mu tracé. Kon nañu indiwaat xel yi, indiwaat xol yi, xam ne nit ku nekk un jour dina ñëw ñu tàgg la nit, te kuñ lay tàgge gënoo ko. Modou Fall na indiwaat xelam, xam ne Yàlla may na ko li gën a jafe, muy Alxuraan mu fees ci dënnam.
Xam ne loolu yëpp day jeex. Wax yi mu fi wax, da ngay gis tey ñaari wujju yu am benn coow, bu ñu amul woon vidéo Modou Fall ci saa si mën nañoo juboo. Mais da ngay gis kenn kii day esthétique vidéo Oustaz Modou Fall, ah kii naroon naa ko baal waaye léegi baalatuma ko. Moom te mu dem télécharger beneen oustaz vidéo Oustaz Modou Fall. Te yow Modou Fall nga war a wax nit ñi ci vidéo yu gàtt, nga jàngal ci nit ñi, nga ne ah wax dëgg Yàlla, boo xuloowee ak nit, boo ko njëkkee baalu, yaa koy njëkk dugg aljanna. Nga jël loolu esthétique, ki nga xuloo da koy gis rek daw ñëw baalu si la. Waaye nit ñi da nga leen bëgg waaye bëgguñu la. Ay gaaru waale rek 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 rek. Non, dafa ëpp. Lii du diine, du diine. Kenn xamul fan la ko jàngee, waaye du Tiwaawoon gama xam Tiwaawoon dëgg-dëgg. Tiwaawoon boobu jàngee woo ko foofu. Xam naa Torino la jàngee gaaruwaaleem yi bu ko indi biir Sénégal. Nañ leen ko bañ. Loolu moo nekkoon samay kàddu nag. Alakari foo nekk, foo féete.
Maa ngi jégalu de, sama grand bi laay bindanteel lii, mooy grand Aziz bi ak sama grand bi, te téléphone bi xaaral ma bind ko si numéro France bi. Xam nga rek moo ma nekk di ma bind nii, bàyyil ma nekk bind ko fii numéro France bi. Vas-y, vas-y, vas-y. Chocolat tey, chocolat bu dee am wala amal loo si doole te ATM ñëw, grand bi mooy nekk di ma bind nii, xam nga rek.
Ouais, en fait, dama bëggoon juste rebondir sans que par rapport ak li ñu fi jot a waxtaanee, comme démb ni ñu waxoon rek la ñuy waxaat encore. Je pense que fii kenn amul intérêt soxore kenn, kenn amul intérêt wax kenn lu ñaaw. Dañ koy wax, dañ koy waxaat. Ku am alal, allahu ahlam ak am amin boo ko mën ci amee. La voix, est-ce que mën nga mettre ce micro? Merci. La voix. La voix, est-ce que mën nga mettre ce micro? Merci. Alors, de ce fait que ku nekk ni nga amee sa alal, yow yaa xam ni nga ko amee, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla mu barkeel ko. Encore une fois, notre sujet du Aziz Kassé, parce que tey moom moo gën a fës, moom lañ gis ay soxna yu dem këram am melokaan yoo xamante ne bés bi ñu woote melewuñu ko. Donc ñun aussi ay jullit lañ malgré tout, te ku nekk jullit, pour man le nécessaire bi nga mën a def mooy laayante biir, ixsaan ak sa moroomu jullit, te ñun loolu lañ nekk di def en ce moment. Léegi nag ñun point yu ñu fi cité, dañ koy inciter pour que déwén, incha allahu rabbi, bu ko Yàlla mayee gudd fan, buy defaat li nga xamante ne mooy màggal bésu yonent bi wala gàmmu di gàmmul yonent bi, dina xoolaat bu baax ñi fa nekk seen solin nu muy taaroo par rapport ak li nga xamante ne moo fay am. Quant à oustaz Modou Fall, génn na nag, moo ngi joxe ay tontu vraiment, mais tontu yu muy jox, pour man, en tant que responsable, il devait même pas le dire. Être responsable, c'est quoi? C'est de le prouver ci acte ak ci jëfin. Ndax tey bu fekkee ne luñ la wax nga tontu, luñ la wax nga tontu, ah, en tout cas de di nga sonn, parce que à part Californie, y a Pawlish aussi qui a fait une vidéo et même wax bi la wax ak keneen ak keneen. Donc aujourd'hui, on parle pas de am-am fii, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañee. Abdou Aziz, li ko Yàlla jox tey, wallahi azim, bu ko neexee suba mën na ko dindi jox ko keneen. Fii gis nañ fi tey ku ñàkk xëy Yàlla may la, ñi gis fi tey ku am xëy Yàlla xañ la. Donc li ngay ñaan mooy que li nga am na barkeel, te barke boobu noonu mu doon ci anam bu rafet, ndax Yàlla nee na lépp lu ma la dénk suba dinaa la laaj nan nga ko sàmmee woon. Allahu ahlam nag mu ngi ciy liggéey lu baax, parce que mu ngi ciy dimbali ci ay jàkk et autres, mais luñ koy wax mooy que ne dañ koy ñeexal rek. Année prochaine, incha allahu rabbi, buy defaat gàmmu, na xoolaat soxna yi nu ñuy solo, ndaxte duñ ne gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne dañuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi gis ay pàccal, di gis ay greffage. Dans ce cas du nduru ak li nga xamante ne mooy concept guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ko jëlee positivement. Pour man, nit boo demee ba nga ne porteur de voix nga ne yow homme public nga, luñ la wax loo war a wax, ah ok, incha allah dinañ ci bàyyi xel. Oustaz Modou Fall nag moom, ah, comme que moom mooy porte parole Aziz Ndiaye, te moom moo ko mag, amaana ëpp ko xam-xam ci diine, parce que tey ku dem ba am daara, t'es pas n'importe qui. Donc celui qui revient pour nous dire maa tey, c'est lui qui revient pour nous dire quoi, ba nana ni man de bu ma amoon doom moom duma ko yóbbu pour mu dem jàngal ko, parce que kiy jàngal sama doom, pour man danga war a nekk benn référence ci say kàddu, ci say jëfin. Loolu laa amoon. Donc bu kàddu yi dangee, ñoo ngi jéggalu et que Barakallah ci ñëpp.
Am na solo. Jërëjëf. Jërëjëf, merci. ATM, bisimilah.
Waa Kali, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nekk ci live bi ñëpp, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ma ñëw rek tuuti rek ci oustaz Modou Fall, comme que ñun moom dañu yaroo ci daara te xam nañu as tuut ci li nga xamante ni Yàlla jot na koo wax. Te itam bu fekkente ni yow da ngay jàngale, bëgg nit ñi di la déglu, léeg-léeg te si sa jàngale boobu noonu pour nit ñi déglu la, del jàng, del déglu nit ñi itam, ndax yow it ci nit ñi ngay jàngal ci ngay jàngee yow tamit. Nit ki faaw ngay déglu pour ngay jàngee ci biir nit ñi, parce que bu moom bu fàttalikoo rek ni daan na toog TFM, ñu laaj ko ci nit jigéen gu muuriwul lan la ci Yàlla wax, mu wax ca la ca ñi itam. Ñu laaj ko ci nit jigéen gu muuriwul lan la ci Yàlla wax, mu wax ca la ca nekk ci réew mi comme yow di la déglu te koy jëfee te am ci yaakaar ci yow. Kon yow bu fekkente ni da nga def erreur, nit ki di ko waxtaanee, xoolal erreur yooyu noonu nga jël ko jariñu si, parce que loolu moo ëpp solo. Parce que tey ji tey bu fekkente ni yow da nga dem ci benn tànt, yow yonent yaa toog di ci télé nga ne da ngaa bëgg yonent bi ba amoo ci sago, bu booy jàngale ci yonent bi ngay jàngale, ci waxi yonent bi ngay jàngale, ci jëfi yonent bi ngay jàngale, naka la jigéen war a melakaanoo, ban atte lañ war a jox jigéen gu muuruwul, ban atte lañ war a jox jigéen bu njaalo wala nangam ak nangam, yooyu yëpp nga xam ko te di ko jàngale, nit ñi di la si déglu. Wax fa dëgg Yàlla, bu fekkente ni dem nga ci ab tànt, moo xam ci fu mu mënti doon nag, moo xam ci Aziz Ndiaye wala feneen ak feneen, maanaam damay wax pour moom mu jàngee ci. Bu fekkee da nga dem ci benn tànt fekk fa ay nit yoo xam te ne melokaan bi ñu melokaanoo diinawul, da nga leen di indi ci xadis boobu noonu, jàngal leen lan la Yàlla santaane ak lan la yonent bi wax ci jigéen bi nga xamante ne du muuru, ak lan la Yàlla wax ci jigéen gi sàgganu, lan la Yàlla wax ci gàmmu ak naka la ñu war a gàmmoo. Ndax loolu mooy li ëpp importance ci gàmmu. Kon bu dee da ngaa def erreur bu mel noonu, waxoo fa, waxoo ko fa, xam naa ne xaw ma ba xam wax nga ko fa wala waxoo ko fa, waaye melo bu mel noonu nga fa. La ma gën a dégg ci say wax te mu gën a fës mooy képp kuy dem, la ngay wax, la ngay yóbbu, na nga ko xam, ndax fii jàmm rek a fi am. Na nga osé ba wax loolu, war nga ko mën a waxee nit ñi ne leen ni muuru leen gàmm, da nga war di muuru, da nga war di sol lu yiw, yonent bi da nga ko war a sellal. Loolu yi, loolu waxi sunu boroom la, loolu dafa am solo. Loolu laa ne woon pour dinaa ko àggee oustaz Modou Fall. Bu ay nit di la critiquer, jàngal ci critiquer biñ lay critiquer, nga jël ci leçon bi ëpp solo, nga jariñoo ko, la la ca ñàkkal solo nga jël ko def ko ci mbalit ba. Waaye bul génn ne maa tey. La ngay jàngal nit ñi, bu fekkente ni dañoo am dëngte, nga jàngal leen ko, wax leen ko ba noppi, ñoom bu ñu génnee ne maa tey, loolu li muy nduru njàngale boobu dootu am njariñ. Te boo bëggee di jàngale, jàngale gi ngay jàngale muy am njariñ, da ngay déglu nit ñi nga xam te ñoom ngay jàngal. Ku dul déglu nit mënuloo wax nit ki lu mu jariñoo. Kon daal ñi ngi ñaawlu kàddu gi nga mujjee wax, peut-être xol nga ko waxee, waaye njuumte mënta ñàkk si jaam. Jàppal ni suñu borom nee na nasru minallahi wa fathun xaribun wa basiril muminina. Ñëpp xam nañ ni Yàlla rek a mat, ñëpp xam nañ ni Yàlla rek kay kenn, ñëpp xam nañ ni Yàllaay maye te mooy xañe. Doomi aadama nga matoo, peut-être juum nga ci kàddu yooyu noonu, Loolu ñi ngi lay ñaan rek nga rectifier ko, te di jéggalu ci kàddu yi. Nit ñi itam ñiy dem ci gàmmu yi, di dem ci kër Aziz Ndiaye wala ci ku mën ci doon, ñoom it ñu yar seeni bopp, rafetal seeni jikko, rafetal seeni colka, ba bu ñuy dematee ci gàmmu doon participer. Kali di la jaajëfal, di jaajëfal ñi nekk ci live bi te doon ñu dégg ñëpp. Jërë ngeen jëf.
ATM.
Waaw.
ATM. Namm naa la sekk ci loolu.
Maa ngi lay ziar bu baax Mbaye, kontaan naa ci yow.
Yaa ngi ci jàmm.
La voix, la voix, jëlal kàddu gi.
Macha Allah, maa ngi si jàmm.
Kali, may ma tuuti, daa am lu ma bëgg a waxtaan ak ATM, sama rakk ju baax ji.
Bisimilah.
Nga xam ne dama ko xam ci mbaax.
Jërëjëf.
Xam ko ci jom. Xam ko ci fulla, xam ko ci fayda.
Jërëjëf.
Amérique nga nekk, ma nekk Amérique, xamoo sama buntu kër, xaw ma sa buntu kër.
Wallahi dëgg la.
Musuma lekk sa dërëm, musoo lekk sama dërëm.
Dëgg la.
Xëy na benn yoon la ñu daje wala ñaari yoon.
Dëgg la te mu wér.
Waaye yow nii ngay waxee Oustaz Modou Fall ne ko dafa juum ba nga ñëw wax ko ñu ànd ci. Nit ki boo juumee dañ la ko wax. Tey damaa seetaan sa benn live nga juum ci.
Dëgg la.
Te dama la bëgg a waxal tamit. Ndax man dama fekkee. Te Olof Njaay nee na lépp looy seede day fekk nga fekke ko.
Dëgg la.
Tey dangaa dugg ci live sëñ Bada.
Dëgg la.
Bada moom ambiance kat la. Bada ku ko topp mu yóbbu la kër goo xam ne doo fa bëgg a nelaw. Ndax moom day xiir rek miir ci ku ne.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye da nga dugg tey Bada di waxtaan ak yow. Nga dugg ci affaire Mo Gates bu xuus ci xuus boo xam ne nii c'est pas normal. Foofu da nga juum.
Dëgg la.
ATM, waxoon naa la ko ci benn live. Ma waxaat la ko. Mo Gates amul benn sénégalais bu judd nekk Amérique wala nga nekk Sénégal wala nga nekk bitim réew ak foo mënti nekk ku ko gën a mën a teral doomu aadama.
Loolu dëgg la.
Man nit da déglu ma rek, man nit may na ma lu ne. Gambien yi may nañ ma lu ne. Sénégalais yi may nañ ma lu ne. Xeet fi ne may nañ ma lu ne, waaye ku mel ni Mo Gates musuma ko gis ci àddina. Parce que xam nga lu tax? Du ànd bi ñuy ànd mu yëkkati xaalis di ñu jox, waaye yëg gi mu am ci ñun ñiy ànd. Mo Gates mën ci def ci àddina. Am na loo xam ne boo ko fàttalikoo rek dalay metti, dalay dootu la metteeti. Man xam nga li tax man ma téye Mo Gates?
Dëgg la.
Du xaalis bi may jox, du millions yi may jox, du dara. Yow tamit li tax nga war a téye Mo Gates du alal jum la jox, du bor bum la ameel, du dara. Xam nga lan lañu war a téye Mo Gates maak yow? Mo Gates jamono bi muy xew yor ay milliards am, sénégalais yeeg célébrité yi ak waykat yi ak VIP yi ñoo koy woo ne ko allo moo, mu ne ah, mu ne ko dama bëgg nga invité ma ma
Dëgg la.
Eh waaye Pape, dimbali ñu ngir Yàlla pare nga ATM WhatsApp.
jënd Déedéet, may ma may ma may ma may ma déedéet, may ma may ma may ma may ma rek, dimbali ma Kali, may ma rek ngir Yàlla.
May naa la.
Déglu ma. Yaa ngi dégg?
Gars yi nañ ko may rek.
May ko loolu, may ko loolu rek.
Ñooñu may ma ma ñëw.
May Papa moom fii tamit bu leen ko fàtte.
Déglu ma rek, déglu ma. Ñooñu sénégalais yi, woykat yu mag yi ak sénateur yu mag yi ak artistes yu mag yi ñoo koy woo ne ko Mo Gates, mu ne ah, ñu ne ko man la diw, jëndal invité ma rek ma jënd billet ñëw parce que dama bëgg a ànd ak yow.
Dëgg la. Man boole naa ko ak ay nit sax mu jëndal leen billet.
Waa may ma waa déglu ma rek, may ma dool, déglu ma rek ma ñëw. Xam nga ñooñu ñoo koy wër.
Ndax dama lay seedeel rek.
Waaye yow ak man, Mo Gates moo ñu tànn. Man Mo Gates woowuma ko, wóoruma, moo ma tànn woo ma.
Dëgg la.
Bu ma woowee ñetti yoon avant mu may jot dama koy coupé, mu woowaat ma, mu woo ma ma gasama.
Wallaay dëgg la.
Yow tamit Mo Gates moo la fekk nga yor sa rajo, mu xëcc la indi la, jële la ci sa liggéey ngay liggéey ci restaurant ak sa rajo, mu ñëw teg la ci booram.
Dëgg la.
Te pourtant ba mu lay teg ci booram, jox la téléphone am, jox la mot de passe am, jox la léppam, ATM kenn jegewu ko, yow yaa ko jege.
Dëgg la.
Saa boo daan nekk ci wetam da nga daan sinaab, nga gis nit taxaw ci sa kanam.
Wallaay dëgg la.
Man fekkee naa ko, nit ñëw taxaw ne la ATM, xëcc téléphone bi ne la dindil lii, Mo Gates ne la defal lu la neex, maa la ko sant. Moom Mo Gates daf la bëggoon, waaye ñi daan ànd ak Mo Gates dañ la daan siis sa diggante moom.
Dëgg la.
Mo Gates di la sagal, teg la foo xam ne tegu fa kenn. Néegam yaa fay dugg, alalam yaa koy yaa xam fi mu ne, téléphone am ku jël sa téléphone jox la mot de passe bi, sagal na la. Man mii boo gisee ma jàpp ko, da daan ànd ak man.
Dëgg la.
Bu mbooloo mi toogee mu ne Pape, képp ku tuddoon Pape, Pape Jaxumpa, Pape Ndiaye, Pape Diop, ñëpp jóg, mu ne leen waxuma leen, Pape Mbaye laa wax. Ñëpp naan ko li tax ngay ànd ak Pape Mbaye mii, li tax ngay ànd ak Pape Mbaye mii, mu sagal ñu.
Dëgg la.
Donc nit bu la defalee yenn yi, bu ñu koy wax lu ñaaw ci wax ko lu rafet, parce que mës ngaa jaar ak moom fenn. Moo gën nga naan Mo Gates mënatul dugg Amérique ak dañ ko dàq, day waaj a dem Londres ak nangam. Gis nga Mo Gates, maa ngi moom ñoo yem jikko. Kenn xamaluñu dara. Li ñu bëgg sénégalais yi xam rek la ñu xam. Man mii Pape Mbaye, kenn xamaluma dara. Li sénégalais yi ma bëgg ñu xam ko la ñu xam ci man. Kenn xamul fu may dugg, kenn xamul lu may def.
Kenn xamul fu may fanaan, kenn xamul lu may dugg. Bu ma duggee ci live, li ma bëgg nit ñi xam ko la ñuy xam. Moo Gét tamit li mu bëgg nit ñi xam ko la ñuy xam. Ndax day dugg Amérique du dugg Amérique, kenn xamu ko, parce que ñëw na fi yor ay milliards am te kenn xamu ko.
Mbasa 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 mbasa.
Ngir Yàlla, bu duggati ci live ñu naan la ATM, nga naan moo gën nangam ak nangam. Yow da nga am personnalité, am dignité, am valeur, di sëtu Samba Diarra Mbaye, Serigne Saliou Mbacké yar la. Bàyyil moo gën turam bi nga xam ne da nga koy yor, parce que nit ñi dañ naan da nga soxor te fekk soxoroo, iñaanoo. Moo gën bu dee benn fan sax yóbbu nañu, parce que moo gën dong mooy ànd nit 50 personnes, 1000 personnes, mu dugal leen ci mool ne leen jël leen parfum, jël leen ay ordinateur, jël leen téléphone, jël leen ay yére. Sénégalais yi di got di mel ni ku ñu yóbbu marché syndicat.
Man de man de man de Mbaaya Mbaaya Moo Gét ñëw na Dakar, woo na ma téléphone.
Te lu mu seer seer mu fay ko. Nañ waxante dëgg. Moo gën kenn gënu ko.
Xaaral ma wax la, Moo Gét ñëw na Dakar, woo na ma téléphone, ànd ak benn xale américain la xaw ma jabaram, o fekk ma hôtel teer bi, ma ànd ak moom yóbbu ko ba kër Amadou Ba. Boobu Amadou Ba dafa génn, ma présenté ko soxna Amadou Ba, mooy élection yi passé ni. Ñu jógee foofu, boobu andiwuma sama oto, moo gét moo ma yóbbu ba sama buntu kër. Il était presque 4 heures du matin. Loolu laa xam si moom. Ay jamono tamit toogoon na ma gis ma si réseau yi ne ma Kaliphone, li ngay def maa ngi koy rafetlu, jox ma sa numéro jabar, ma jox.
Dama ne la dafa ñëw
Léegi
Babacar Diaspora, Babacar Diaspora la ko jaarale 500 000 wala 400 000 daal, ñaar yooyu.
Atlanta. Dafa ñëw Atlanta. Xolo Kaliphone moo gën dafa ñëw Atlanta.
Loolu laa xam ci moom.
Moo gën dafa ñëw Atlanta.
Waaw.
Ñu ma ñëw fi mooy programme bi ma ko fi organisé loolu. Suma benn rakk Alou Sarr, Gambien la, mu ñëw, moo gën di maye xaalis, ku ne ñu koy may, ku ne ñu koy may. Moom mu ñëw ba moo gën di ko jox, ñu koy jox, mu jékki-jékki fel sama loxo bi, fel xaalis bi, fel lépp, ne ma Pape Mbaye, ma ne ko ah, mu ne ma moo gën xaalis bi may neexu ma. Ma ne ko Alioune Sarr, lu la neex? Mu ne ma jikko moo gën moo ma neex. Mu ne ma musuma gis milliardaire bu rek bu humble nii. Kaliphone musuma. Alioune Sarr ne ma Pape Mbaye, moo gën waxuma alal jim lay may, waaye yëg ji mu ñàkk yëg boppam. Moo gën da lay fekk nga toog, du la xeeb, du la tuutal, du la doyadil, dina la fonk ba pare day xam ni kii sax nit ñi dañ ko xeeb, mu jël ak la ba ci kaw. Man ba may ànd ak
Waa Mbaye Mbaye nag jàppale ñu nag ñii yëg ni dañoo xaar bo
Léegi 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 Kali
Waaw, dañu waxante dëgg.
La voix këfal.
Kali Kali.
ATM dafa baax waaye léeg-léeg dafay ATM kenn gënu la.
Non non non, tëjal tëjal tëj leen. La voix, ubbil sa micro.
Waaw.
Non mais Kali, xam nga bu Pape Mbaye waxee nga tëj.
May ko mu wax, may ko mu tontu rek ñu siibaat ci.
La voix, ubbil sa micro, on parle de gàmmu gi.
Non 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 mais Kali Kali waaw Mais Kali, may ma ma wax.
Après yéen ñaar ngeen waxante WhatsApp. Non, ATM du sujet bi, s'il vous plaît.
Moom wax.
Sincèrement parler, moo gën du sujet bi. On est là depuis vingt
Non non, damay bañ ñu jàppa ni man dama am rancune ci moom.
Amul rancunier, mais peut-être mayel ñii bu ñu waxee ba pare, après ñu tëjee ko garaawut, mais dafa am ñu rang di xaar.
Li mu wax laay leeral.
Wax na sa sujet ba nar a dem, Pape sàcc ne daf si wax lee, wax na si, nañu continuer suñu débat nag, parce que bu dul loolu ñi nga xam ne lii leen fi andi woon dañuy dem. Du moo gëte leen fi andi tamit. Moo gët te lu mu mënoon tamit mënatu ko de, sincèrement parler, nit ku baax la, mais moo gët en personne moo ma ko wax, parce que daf si yàq alal gu bëri de. Da doon jël ay nit Sénégal di tëgg ay làmb ak di andi ay fecckat ak ay ñoom di jëb sëk ay père Bekaay Mbaye ak alal bu dul jeex la si yàq, mënatu ko de. Ñii kay ñoo toog mu ne ma Kaliphone, li ma mënoon mënatuma ko.
Man kay man kay mun naa la
Moo tax boo xoolee moo gët déggatoo sax nit ñi di ko jaajëfalati si réseau yi dee na de.
ba léegi Déglu ma Kali, ba léegi li muy mën ma ngi koy mën, tey la gën a am.
Waaw. Déedéet.
De non déglu ma déglu ma rek, déglu ma, man maay wax ak yow man.
Lu leer laa la wax. Billahi, lu mu mënoon mënatu ko.
Kali bul waat man la ATM, maay wax ak yow ba léegi.
ATM, yàlla na ngeen bokk ndey ak baay. Moo gën toog noonu bu mu la nee lu mu mënoon mënatu ko, xam naa li ma la wax.
Bali Kali Kali tey la gën a mën li mu doon mën. Man du ma xoolal, kaay ma wax la benn affaire Kali, déglu ma bu baax.
Déedéet.
Man gis nga, man nit ki du àdduna du yàgg.
ATM ATM. Moo gën da nga ñëwoon bu ñëwee Sénégal, xaaral ma teg la baaraam comme ça ñu terminer si moo gën bi sax ñee jël, xaaral ma dolli la tuuti.
Non non non, dama lay wax rek. Ok.
Moo gën lu mu danga may tuuti ma wax la, après nga wax.
Maa ngi lay déglu, waaw.
Moo gën yoroon na alal ba mu doon woo ay nit na lamp yi tàkk ak yu kenn xamut, ñoom njole taal yóbbu leen Amérique si bato yi, ñoom Pendo Gise, ñoom Bubsu, ñoom Bekaay Mbay ak ñeneen. Boobu yor na alal. Moo gën ci boppam si la ne woon bu ñëwee Sénégal dina jàppale yenn nit ñi. Moo gën ba mu ñëwee Sénégal jàppalewul kenn, yoratu ko.
Waa léegi déglu ma. Waa léegi déglu ma.
Dégg li ma la bëgguma fi andi ay détails yoo xam ne peut-être lu nu discuter la di ko teg fii ci penc bi, du ma ko def.
Waa léegi déglu ma. Waa léegi may ma benn may ma benn une may ma benn une minute rek ma daaneel.
Mais bu mu la nee yoratu ko rek, yoratu ko. Après waa daalalal vite fait la voix jël ñu wax si sujet bi.
Man ak Mo Gates du xaalis wala alal moo ñu boole, leneen la ñu jotee. Beneen chose bi moom mooy que ni beneen chose bi moom mooy que ni
Sensibiliser.
Lu baax lii mooy
Kii la voix doo ma may tuuti ngir Yàlla. Beneen chose bi moom mooy que ni àdduna du yàgg ba ma toog ne Mo Gates dafa ñàkk, ndax man xam naa ni am na, man xam naa loolu, yor na soit yor na xaalis, am na ay oto yu bëri yu mu yónnee Sénégal, am na loolu. Kenn loolu du ma toog fenn nit wax ko ma weddi ko, parce que man soxoreewu ma ko lu mu am. Moo sama frère la, sama rakk la, sama lépp la, mais dafa bugguma yenn sujet yu bëri bëri loolu noonu ak lan la Bada wax ba man ma yëngu ci loolu noonu, parce que tey am na lu bëri loo te ni Non, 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 mais Pambaay da nga may may nag ma wax tamit.
Déedéet. ATM ATM Déedéet, xam nga lu xew?
Waa déglu ma, déglu ma rek.
Damay bañ damay bañ Damay bañ nga ne lu ma Pambaay yëngal.
Pambaay. Pambaay, waa déglu ma.
Bada waxu la dara, man maa nga fa woon di ko déglu.
Non, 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 waa déglu, Déglu, da ngay déglu. Da ngay déglu.
Bada dala ne Bada dala ne Bada affaire Malick Naar la doon wax ak Amina Poté.
Pambaay, Pambaay. Pambaay. Waa mais Pambaay, Pambaay, man tudd Bada moo ko fa tudd, Bada moo ko fa tudd, man tudd ma ko fa.
Déglu ma rek. Damay bañ nga foog ne dama lay ruube. Bada moo ne Bada moo ne affaire Malick Naar, Amina Poté la doon wax.
Waa déglul.
Bada mu ne la ATM ATM yow moo géet moo tax nit ñi xam la.
Non, non, non. Pambaay, Pambaay, Pambaay.
Yaa ngi dégg?
Pambaay. Pambaay.
Mais bu la waxee loolu, may ma, bu la waxee loolu nga ne ko moo géet taxul nit ñi xam ma, moo géet ci rajo laa doon liggéey, mu fekk ma fa jël ma fa indi ma ci wetam.
Non, non, Pambaay, déglu ma.
Waaye danga ko ne man moo géet, déglu ma yow tamit, xam nga man lu ma fekkee laay wax.
Waa Pambaay, déglu ma. Waaw, mais il faut que nga may ma développé tuuti.
Bada naan la Pa Aziz sax yëg na.
Waa léegi ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñoo moom live bi.
Ah mais Pambaay, yow tamit nag maa ngi bëgg
Ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñu ne nañ ñëw suñu sujet.
Ah déedéet. Waa léegi nag
La voix, ubbil, ubbil la voix, jël kàddu gi s'il te plaît. La voix, ubbil sa micro, ñu nañ ñëwaat sunu programme. Moo gën.
Salaamaaleykum Kali, ça va? Na nga def?
Merci.
Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi nuyu ñi ci live bi ñëpp, di ko rafetlu, am na solo. En tout cas booy xool Sénégal, lu bon li nit ñi daan def yëpp mi ngi weeru léegi, ndax réseaux sociaux yi, TikTok ak téléphone yi, parce que nit ñi ñooy dem fa ñuy dem di def li ñuy def, ñoom ci seen bopp ñoo koy filmer di ko paasante seen biir ba mu àgg si yow ak keneen ak keneen. Boo xoolee ba nga toogee ba tey, li fi nga toog sa téléphone la lay fekk, li ngay wane yëpp. Nit ñi nag, man dama yaakaar ni dafa Sénégal dafa am lu fa lu xew wala lu boo xoolee y a de cela des années, sëriñ si ñuy waxal dañ daan wax saraxe leen nangam, saraxe leen nangam, ndax ñoom dañu nekk nit ñu baax, ñu sell. Bu nit ñi tëddee di nelaw, ñoom ñu jóg di ñaan ci Sénégal, di def pour Sénégal am jàmm. Te loolu moo man, pour man, loolu moo téye Sénégal ba tey. Mais nag sëriñ su mujj su ndaw si ñuy wootee sëriñ, ñoom ñoo yàq Sénégal, ñoom ñoo yàq Sénégal. Tas nañu kër yi, tas nañ sëy yi, tas nañ famille yi, tëddee nañ jabaru jàmbur yi, fen nañoo fen a fen a fen ba xamatu lu ñu def. Te lu ñu xamal ne nit ku sell, ku xolam set, mu sellal Yàlla, loo ko waxal da ngay mës a weeru. Ñoom nag actuellement dañu toll ci phase weeru. Weeru bi mooy yi ñuy def nii, moom leen gis nga loo fi def fi ñu toll nii actuellement, boo def ci da ngay mujj weeru. Parce que nit ku sell nga toog di ko fenal, buñ nee ni ñu ne barki Sëñ Tuubaa, barki Alaaji Maalik, te la ñuy wax dara gëmuñu ko ci. Te ñooñu ay nit ñu sell la, ñu sell seen borom, sonn ci Sénégal. Bu nit ñëpp tëddee di nelaw, ñoom ña ngay ñaan di def lu baax Sénégal, ñuy yàq seen der, di leen fenal, di leen wax yu kenn xamul. Yaay gis ku ci dàq fen, bu ci gën a mën a wax lu baax, bu bëggee ñu déglu ko wala mu bëgg buzz, day waate Sëñ Tuubaa wala mu waate Alaaji Maalik, parce que xam nañ ne Sénégalais yi dañoo gëm seen sëriñ ba nga xamante ne luñ leen ci wax ñu gëm ko. Parce que il est temps nag que Sénégalais yi yeewu, ubbi seen xel yi, utiliser xel, ndax Yàlla daf ñu bind ñun ñëpp, jox ñu ay xel pour ñu xalaat. Sëriñ bi nga xamante ni moom nga yaakaar dafa jël xelam, utiliser ko, xalaat bi, jàng li mu jàng, gëm li mu gëm ba jege boromam. Yow it mën nga def la même chose, même boo àggu fa mu àgg, xëy na la mu am amuloo ko, la mu mën mënoo ko, waaye nga xaw ko jege. Mais sëriñ bi nga xamante ni da ngay toog di ko fenal, di yàq deram, di def sos lu toll ni guddi Muhammad alayhi salaatu salaam, nga yow ña vaut mieux sax nga toog sa kër, jàpp ba set, julli, yor sa kurus, julli, def say naafila, wér def, yaa ëpp yool. Mais dajaloo ci béréb, sol yére yi day waar, gerefaas yi day waar, ngeen ne da ngeen di jaamu Yàlla. Jaamu leen Yàlla, da ngeen ne ci lu leen neex ba pare nag di mbubboo sëñ boobu. Nga foog ne sëñ boobu dina leen bàyyi? Déedéet, du leen bàyyi de. Yàlla da leen àtte ak ñoom. Weerooguñu nag des Sénégal, weerooguñu, nañ dem ba ci kanam. Xoolal yiy génn yépp léegi Sénégal. Sénégal comme ni ñu ko wax tey, booy woote ci lu baax, di wax dëgg, yow la ñuy bañ, too gis kenn ku la seetaan. Ña gën a mën a def lu bon, woote lu bon, di wax yu bon, ñooñu la ñuy déglu. Ñooñu ñooy ëpp buzz, ñooy ëpp nit, ñooy ëpp leen. Dama xool ko ci TikTok bi, ña gën a mën a fen, gën a mën a wax yu bon, ñooy ñoom lañ xoolal. TikTok ngay dugg Sénégal ji, da nga gis yoo xamante ni nii da nga naan est-ce que lii ay nit ñoo koy def? Nit ñu yor seen xel di xalaat, wax yu ñaaw, jëf yu ñaaw, di fen, di sosal sëriñ si, di wax yoo xam ne kenn xamul. Te ñooñu ñuy sotal, ñooñu kenn xamu leen woon. Kenn daawuñu dugg ci ay mbu bu puukare, duñu wanewu luñ doon def ci lu baax, duñ ko fësal. Nit ñi léegi bi ñu lépp lu ñuy def lu baax neen dañ koy fësal, jël ay caméra ñu tiim la, ñu wane, nga ne da ngay fësal pour ne def naa nangam folie.
Folie la sénégalais ñeme, extrême. Lu sénégalais dugg mu ëpp. Extrême la ñuy demee ci def ñu dara ngir Yàlla. Ñu ci bëri nag, du ñëpp, am na ñu baax nag, heureusement ba nga xamante ni Sénégal am na nit ñu baax, ñu gëm seen bopp, ñu xam ñoom ñooy kan. Mais am na ci ñoo xam ne ñoo nar a yàq Sénégal. Te wallaay bu ngeen foogeen mun ngeen yàq Sénégal, mun ngeen ko yàq, ndax yéen a ngi weeru. Teg lu mel ni Kali, lii nga def nii affaire bu noble la. Lii mooy jaamu Yàlla. Lu ko gën a baax ci jaamu Yàlla amul, ndax da ngay sensibiliser nit ñi, di leen wan li nga xamante ni moo baax ak li nga xam ne baw di ubbi xelu nit ñi. Loolu moo am solo. Waaye toog ci sëriñ naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, Alxuraan bi di œuvre kenn, ndayu kenn bind ko, bàyyu kenn bind ko, papay kenn bind ko, alxuraanu Yàlla la. Munuma gëm na nga ne dangaa jàng Alxuraan pare di ci wax wax ju ñaaw, di def jëf ñaaw, di utiliser topp xale yi jigéen ñi fu hôtel ne yaa nga fa di taxawal def yu bon yoo xamante ni nii nga foog ne yow doo weeru. Da ngay weeru, foog nga weeru, parce que Yàlla moom Alxuraan bi moom war waxu Yàlla la mu jaarale ci Muhammad alayhi salaatu salaam. Ku ko gën a jàng taxul nga moom ko, war nga xam ko, kenn moomu ko. Sénégal nag dañoo gëm affaire sëriñ ba xam ba nga xamante ni luñ la luñ yàqule ñoo leen ko yàqal. Waxuma nag ñoom Alaaji Maal, waxuma ñu mag ñi, déedéet, ñoom ñoo defar Sénégal. Au contraire, bu du toon ñooñ comme Sénégal daanu na bu yàgg, ndax lu bon li am Sénégal, lu am feneen lu bon ma ngi Sénégal. Dafa weeru nag léegi, ndax téléphone yeeg réseaux sociaux yi moo tax ñu weeru léegi. Waaye nit ñi war nañ xoolaat seen bopp, xool li ñuy def, xoolaat jëf yu rafet yi ñuy def. Nit ku boo demee, booy dem ca baal, demal nga sol sa mini, def lu la neex. Waaye boo demee ba guddi Muhammad alayhi salaatu salaam, nga war a sol lu yiw, jàpp ba set, julli di wér. Ndax jàpp ba set, julli wér sax, bu yàggee mu génne la ci lu bon. Ndax nit booy jaamu Yàlla te gisoo changement ci yow, war nga xoolaat sa bopp, xam ne man lii may jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko. Nga reculer waat, xool, laaj Yàlla lan laa def. Ndax yee fa ngay wax ak Yàlla, laaj Yàlla lan laa def, xoolaat sa bopp. Mais di jàpp di julli, di gën a jaamu Yàlla, di gën a bon, di gën a def lu bon. Ah, Sénégal dañuy jël nit ku tekkiwul dara, ku jarul dara, ñu jox la buzz boo xam ne dangay sax rus. Day tey bu problème amoon, ñu ne nañ la wooy woykat ba wala fecckat ba pour laaj ko avion lu mu xam. Te pourtant am na ñu gën a xam, ñu leen gën a jàng, xam bu baax lu xew, te duñ leen woo, duñ leen invité, parce que kooku yorul xaalis, tekkiwul, yorul. Est-ce que l'islam la ñuy dund? Man des fois daf may jaaxal. Bu dee nañ ne jullit lañ, nañ def jikko jullit, yor jullit jullit. Mais jël xaalis boo xamante ni di ko jox ay ñoo xam ne ñu soxlawuñ ko, am na ñu ko gën a soxla jege la, wala ñu koñ ba nga dëkk mën nga ko faa def, doo ko fa def. Da ngay gis kuy artiste bu yor lu jeex dem di soirée, ñu jox ko ay millions, di ko taar, di ko jox nii. Te pourtant sa yow moom di def sa yaay wala sa papa wala sa sœur wala sa dëkku la, amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Nañ bàyyi folie Sénégal. Folie la ñu am, yaakaar ne ñoom rek ñooy def diine, ñooy pratique diine, ñoo xam diine. Dañuy nax suñu bopp. Déedéet, suñu maam yu baax nag jaar nañ fi, ñu def lu baax Sénégal ak suñu papa ak suñu yaay. Waaye génération bi mujj gi ñu ngi bëgg a yàq Sénégal. Waaye bu ngeen xamee ne ni mun leen ko yàq, da ngeen di nax seen ba, ndax yéen a ngi weeru yéen ñëpp. Nit nag booy def yenn yi, da ngay dem ba benn moment nga reculer, parce que comme on dit, seuls les imbéciles ne changent pas. Waaye nekk ci lu bon, nekk ci bon, yaakaar ni yéen ay sëriñ ngeen. Lan ngeen? Ban sëriñ ngeen? Sëriñ ah, yéenay yàq sëy yi, yéenay tas sëy yi, yéenay noot jigéen yi, yéenay noot jigéen, yéen def yu bon ba pare taxaw naan ñu Yàlla lañ gëm, yonent bi lañ gëm. Yàlla gëmul nelawul de. Li muy loolu lu nit def xam na ko. Nañ seetaat xol yi, rafetaat jikko yi, bàyyi changer jikko yi, bàyyi fen yeeg naafiq yi nekkee.
Jërëjëf, macha Allah, jërë ngeen jëf. Merci Diouf, yow mi doon may cadeau ak Rasoul, jërëjëf. Yuman, ubbi sa micro. Yuman, ubbi sa micro. Yuman, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum Mr Kali, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, bisimilah.
Di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp, di nuyu sama frère boobu, sama rakk jooju Pape Mbaye, ñoo bokk dëkk Medina. Vraiment di rafetlu encore une fois Kali li waral woote bi, parce que yow fi ngay teg sa tànk, nee naa la toujours actualité la quoi. D'autant plus que fi ma bëgg a ñëw rek mooy nit ñi ñuy bañ a réere mbir. Xam ne yow soo ne actualité, c'est pas parce que actualité bi moo jar a wax benn actualité bi kenn ko laal. Xam nga Aziz Ndiaye, c'est quelqu'un boo xamante ne yow personnellement t'as rien contre lui, comme man, comme keneen, comme képp kuy déglu fii nii, mais dafa tombé ne moom la yat bi dal. Te Aziz Ndiaye, quoi qu'on puisse dire, c'est un frère, c'est un Sénégalais, et puis ça veut pas dire qu'on parle sur lui que dañu am benn affaire bu ndaw contre lui, non. Au contraire, sac la sax ci Sénégalais, parce que un Sénégalais bu ne bëgg nga mel ni moom ak ni muy doxale. Aziz Ndiaye tey lu sagu Tiwaawan rek, sagu ñëpp la, ku nekk bëgg nga mel ni moom di def wala di mën sax lu ëpp li muy def. Donc yow rappel bi nga def nii, c'est rien d'autre que rek pour que peut-être bu ko déggee, te moom sax gis naa ne nit la boo xam ne kuy positiver les choses la, du nit boo xamante ne ni il est problématique. Et puis que voilà, il faut qu'on se.
Rappel aussi que bu dul moom sax, Yàlla sàkkul ku mat ci kaw suuf, nul n'est parfait et nul ne sera parfait. Lii dafa tombeel mu nekk actualité. Buñ ko rafetlu woon tamit, nii nañ koy waxee: ah, Aziz de, macha Allah, lii mu def nii, lii mu def nii, lii mu def nii, comme ni mu defee nag yi ak bienfaisance yi mu def ci pas mal d'autres actions.